Maaleykum, maa ngi tudd Martine Niafouna, maa ngi dëkk village bu ñuy nekk Kourin, côté Kaguitte. Maa ngi dama accidenté ci mine le 8 juin 2009. Waaw, balaa boobu maa ngi yoon Cap Skirring di liggéey Club Med. Waaw, depuis sama accident bi liggéey na fa 7 ans. Waaw, depuis sama accident bi, comme dama demoon faju, dama doon faju, liggéeyatuma. Après ça ba léegi liggéeyatuma. Xaw ma suñ may yëngu, may foraatu nii, waaye dem ba ci kanam ma ñëw fii di foraatu si cuub bi. Waaye foraatu si cuub bi metti na parce que amuloo dara looy jël nga jënd tissu, te maa ngi siy jàng. Waaw, mokkalaguma, bala ngay mokka nga am tissu di dem chaque fois, te dem bi tamit déplacement yi ñëw métti. Heure bi moom xëy na tane na, waaye bu nawetee day gën a métti. Waaw, foo ngay jël taxi yi wala léeg-léeg car yi buñ la rey foog taxi. Waaw, au moins de moo liggéey bi bu doxoon ba dox sax, bu ma amoon moto ci la may gën a arrangé sama déplacement yi, ma mun a liggéey normal.
Lan nga doon def ba accidenté?
Waaw, dama demoon dëkk ba comme dëkk yi génnoon la, sa maam yónni ma ak dañu commencé affaire tabax yi ni mu da gor bant pour affaire kër yi nii néeg yi. Man yónni ma pour ma dem fobal ko bant bi parce que yàgg na ba mu ko goroon. Amul ku ko koy jëli, bant bi dafa diisoon. Léegi ci la ma ne ma dem jàppale ko ñiindi ko. Ci dem boobu la tab si miin.
Ngay dox rek daanu.
Waaw, dem boobu sax egguñu bant bi, gisuma bant bi sax fu mu ko gorewoon, ci laa tëb si miin. Waaw. Te fu mu ne ni borom njaboot la, yoruma fi kër, seyuma. Man ak sama yaay la, moom ma doon jàppale. Sama yaay gaañu na le 11 janvier bi passé nii.
Massa. Massa, massa, massa.
Léegi njaboot bi yëpp ñu ngi si man parce que ñaari rakk mi gaañu tamit bàyyi nañu seen njaboot. Xale yooyu yëpp ñu ngi si ma, juróom benn xale. Waaw.
Financement bi, loo ci xalaat yow?
Financement bi de moom, maa ngi ñaan su ma ko si jotee de moom kon dinaa kontaan. Parce que dinaa ñëw jàng, gën a mën sama liggéey di ci am. Waaw, pour man ak sama njaboot. Waaw, bëgg naa ci kii trop, kontaan naa trop bu ma déggee financement bi, pour ñu financé ma, ma liggéey. Waaw.
Leneen lan yow nga soxla pour ngay mën a déplacer wu bu baax ak yooyu?
Pour may gën a, pour sama déplacement daal, li ma gën a bëgg, ma am moto. Su ma amee moto moom ci la may gën a kii.
Mooy moto yooyu di dem di kii.
Waaw, amee moto quatre roues yi, quad yi, wala day am trois roues yi tamit, am na quatre roues yi, waaw.
Amul ay agence fii yu leen di jàppale, yu lay jàppale ci loolu?
Aw.
Gisagoo ko?
Biñ ma jàppale mooy bu ma accidenté rek, mooy waa CICR. Ñoo ma jëla en charge ba ma génn. Waaw, ñoo ma defaral sama premier appareil bi. À part ça jeex na.
Après amatoo prothèse ba léegi?
Prothèse bi dafa kii, waaye mu ngi régional, ñi ma koy defaraat encore, waaye pareegul.
Ok.
Waaw.
Mais même ak prothèse bi da ngay soxla moto.
Waaw, damay soxla moto parce que prothèse bi
Déplacement yi war na metti de, ah.
Day metti. Ak prothèse bi boo ko amee nawet nii pour nga génne, am na yoo xam ne du laal ndox. Buy taw foo dem da ngay toog ba mu, waaw.
Loolu metti na.
Waaw, parce que mosoon na ma da dama daan jaay marché, loolu moo ma tax a bàyyi marché bi. Bu tawee léeg-léeg ay heure wàcc nii fa lay nekk ak gardien bi ba ñëpp ñibbi. Heure bu taw bi kii ba ndox bi wàññeeku si tali nga door a ñibbi. Waaw, day metti des fois, day guddee. Waaw, loolu mooy problème bi. Maa ngi leen di jërëjëfal, waaw.
Ci kaw ma dégg.
Merci Delenki.